Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf soxna Bintu, ba ñu teewloo alquranul karim. Incha Allah, duñ ko baaxoo defee rek, ñu indi li nga xamante ne mooy yóbbal tey ji. Incha Allah, li ñu fas yéene fàttalante ak ñi nga xamante ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri mooy ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ci téeram boobu di Naxju, leeral lan mooy dëgg-dëggi xarit, lan mooy dëgg-dëggi àndandoo, lan mooy dëgg-dëggi ak mbokk. Sëriñ bi day wax ne lépp lu néew ci àddina, loolee moo gën a néew lu gën a néew ci àddina. Nee na xarit dëgg, àndandoo dëgg, sa mbokk dëgg daa bokk ci li gën a néew ci lu gën a néew. Kon loolu mu li muy firndeel mooy xarit dëgg dafa jafe, àndandoo dëgg dafa jafe, sa mbokk dëgg dafa jafe.
Dëgg la.
Mu ne sa mbokk mooy koo xamante ne day jëf di ànd ak yow, maanaam lépp loo nekk rek moom da ciy nekk ànd ak yow. Loolu bokk na ci jikko yi nga xamante ne sa xarit war na koo jikkowoo, sa àndandoo war na koo jikkowoo, sa mbokk war na koo jikkowoo. Ñaareel bi mooy nee na mooy ki nga xamante ne day lor boppam ngir yow nga jëriñu. Xam nga loolu kon da ngay dàq ne li Olof Njaay di wax ne sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
Dëgg la.
Kon wax jooju kon dafay dàqu. Maanaam xarit dëgg day lor boppam ngir xaritam mën a jëriñu. Nga xamante ne mën naa sacrifier jëmmam ngir xaritam am li nga xamante ne mooy njëriñ. Kon loolu bokk na ci melokaan yi nga xamante ne xarit da koy def, wala àndandoo, wala mbokk. Beneen jikko bi mooy saa yu la jamono dabee, ndax nit yenn saa yi day am du am, wala yenn saa yi muy wér di wéradi, wala yenn saa yi mu am jot, yenn saa yi du am, maanaam du am jot. Saa yu la jamono dajalee, maanaam jamono jot la ba li nga daan am amoo ko, sa xarit moom si misaal su amoon 2000, day xaaj benn junni bi jox la junni bi, jël junni bi. Su amoon 100 000 francs, day xaaj ko jox la 50 000, jël li nga xamante ne mooy 50 000. Sëñ Tuubaa teg ci nag beneen wax joo xamante ne wax ju am solo la: qultu wa man yufil xanaa li yarfak. Nee na xarit dëgg mooy ki nga xamante ne day nëbb say ayib ngir yëkkati la. Tey jii bëriwaa na koo xamante ne ay ayibam xaritam moo dem fenn wax fenn ba nit ñi xam ko. Bëriwaa na. Waaye Sëñ Tuubaa nee na nag xarit dëgg nag mooy koo xamante ne day xam ne lii sa ayib la, waaye mu nëbb ko. Mooy la waykat ba waxoon: laa tusaaxib ila man yaktum sirraka. Nee na bul ànd ak ku dul ku lay dencal say mbóot. Nit koo gis ci àddina, soxna Bintu, soxna Amina, am na loo xamante ne mooy ay secret, am na loo xamante ne buggul kenn xam ko.
Déedéet.
Kookee bu ñëwee ba dénk la ko, na nga fexe ba loolee mu lay dénk nag na nga ko nëbb.
Dëgg la.
Waaye ñun Sénégal dañoo am benn, war naa la xaw ma ay gaaf la boo xamante ne kéemaan la. Su ma ñëwee ci nit ne ko: ah, man de dama lay dénk benn mbir, te loolu bëgguma kenn xam ko, yi yow daa ko dénk, day mel nii bis boobu lay siiw. Kooke day dem ci benn xaritam ne ko: man kat diw nee na ma nangam, te yow mii sama xarit benn bakken nga, lii moom bu ko wax kenn. Keneen dem ci xaritam ne lii moom bu ko wax kenn.
Dëgg la.
Balaa jënt bee soo boo sàggunul ñëpp dinañ ko dégg.
Ñëpp dinañ ko yëg.
Waykat bi daa wax ne xarit dëgg nag, àndoo dëgg mooy ki nga xamante ne da lay nëbbal li nga xamante ne mooy say sikk.
Ayib, macha
Waaye nag wa yastur aybaka, mu lay sutural say ayib.
Ci Yàlla.
Soxna Bintu, Sëñ Tuubaa day wax ci téere bii di Nahjul Qadaa'i Xaaj, nee na koo gis ci àdduna, boo xoolee ci moom gis ci moom ay ayib ba nar koo tudd, waxal ne: ah, man ni ma amee ay bët ba xool ko, gaa yi am nañu ay bët ba xool, te man gaa yi ni mu tuddee seen ayib mën nañu tuddee noonu sama ayib. Kon del suturaal sa ayib ki nga xamante ne mooy sa àndandoo. Waaye nag wa yansur xasanaatika, boo toogee fenn ñu ne diw sa xarit la, del siiwal li nga xamante ne mooy ay yiwam ak a baax, nangam nangam. Yenn saa yi da nga koy dégg na man kat damaa toog sa benn xarit muy wax ci yow ak mbaax bu man tey ma bëgg laa xam te xaw ma la. Loolu lu am solo la, jikko ba am solo la. Boo toogee ak nit ñu ne diw, li nga njëkk wax mooy ak a baax.
Ak a baax.
Te keneen su keneen bëgg a wax leneen ci moom sax day noppi ngir wax ji nga xamante ne wax na. Waaye bu nee diw nga ne: ah, boo xamoon li ma xam ci moom, doo leen nekk fi di wax nangam. Loolu musiba la. Kon bokk na ci jikkoy xarit wa yansuru xasanaatika, waaye nag way yut wi sayiaatika.
Xam na ne kii am na ay ñaawteef, waaye da koy lemal ay ñaawteefam. Comme yow ni ngay taxañee baxañ, maanaam ni ngay taxañee Këyit, wala ni ngay taxañee li nga xamante ne mooy na basang.
këyit. Basang.
Nëbb ko. Nee na noonee ngay taxañee li nga xamante ne mooy ay ayibam.
Ñaawteef.
Mooy ay ñaawteefam te kenn ban koo xam. Waaye na waykat bi nee na: fa in lam tajid u, bu fekkee ne yow amoo xarit bu mel nii, kon fala tusaaxib ila nafsika, bul àndoo ku dul sa bopp.
Ci Yàlla.
Kon jël sa bopp nga def ko li nga xamante ne mooy sa xarit. Kon daal xarit, Soxna Bintu, boo xoolee melokaan yi da ngay xam ne xarit néew na lool ci jamono.
Jafe na, Jafe na lool.
Xarit tamit jafe na lool ci jamono. Àndandoo tamit jafe na lool ci jamono.
Dëgg la.
Li ma ciy tëjee rek mooy tey jii bu utee guro, boo dammee benn guro gi, benn gi mooy xarit beneen bi. Boo ko boolee mu nekk benn doomu guro.
Benn doom.
Boo ko dammee mu doon xarit. Xarit nag noonu la war a mel ak moromam.
Est-ce que
Lu ko laal rek day laal ki nga xamante ne mooy moromam. Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu jëfe ko, te ëllëg nag xarit bu dëggu dana jariñ ki nga xamante ne mooy moromu xaritam.
Moroomu xaritam.
Kon xarit lu am solo la.
Ci Yàlla.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.